Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.
Salaamaaleykum mbokki àdduna, mbokki Sénégal. Ginnaaw ba nu sant Yàlla, julliwaat ci sangu-sang yi Seydina Muhammad salaasam, ñun gërëm suñu ñaari waajur, di amaan mbégte, contentement di ñëwaat ci seen émission bu mag boobu le di Seeti sa mbër ci seen plateforme bu mag boobu de gastonproduction.com. Tey nag ni leen ko diggee woon, danoo waxoon ni rendez-vous après combat Forza ak Pakala. Yàlla nag def na la gën. Tàkkusaan gi le 28 novembre la woon. Forza daan na Pakala jël bu leer nañ. Moo tax tey ñu bàyyi suñu yitte yëpp ñëw seet si ko. Waaye fi ñu ko seet si tey, danoo ñëw ci kër baayam, kër ndijaayam, kër xaritam, mooy kan? Borom Ndakaaru, suñu papa Pam Mayel Diop. Ñu bàyyi Forza mu nuyoo mbokk internet yi. Forza, maa ngi lay ziar.
Sëñ Babacar Sy, maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di kontaan ci yow. Di wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Doolu di santaat suñu borom bu baax. Di nuyu ñëpp nag, di ko njëkk sama papa Mayel Diop, borom jàmm ak jamono, borom Ndakaaru ak Cap-Vert. Di nuyu Sénégal gi yëpp nag, di nuyu waa Bargny, waa Yène, waa Gueule Tapée, waa Médina, waa Point 1 gi ñu nekk, waa Fass, waa Jëndeer, waa Yoff, Ngor, Wakaam, Yoff, waa Jëndeer, waa Ciddeem, Toor, Mbujëm, waa Fatick, waa Foundiougne, waa Mbassis, waa Mbang, waa Sum. Ñuy woo, ñuy nuyu ñëpp, di muy waa Kaffrine, di nuyu waa Koungheul, waa Kër Ngay, waa Khourdane. Ñuy nuyu ñëpp, di nuyu waa Tamba, waa Makulibanta, di nuyu nag waa frontière Bissau Guinée. Ma leen bëgg bu baax.
Forza, nan nga savouré li nga xam mooy sa victoire ginnaaw bi nga daanee Pakala jël bu leer nañ ci arène nationale le 28 novembre bërki démb? Bi nga jógee stade ñëw fii sa kër papa, ñëw fi nga xam fi nga dëkk muy Point, rawatina Fass Gueule Tapée, nan nga savouré li nga xam mooy sa victoire?
Waaw, mais sant Yàlla rek, parce que victoire bi man bëre ji rek laa ci amoon. Ndax comme niñ koy waxee toujours rek, ndax ko am papa boo xam ne moom dalay yónni rek nga dem jëlee ko li mu bëgg, andil ko ko. Loolu moom yow li nga ciy savourer parce que dañ lay yónni rek, boo ñëwee da ngay andi ndam li jox ko borom, te jox naa ko ko.
Nu mu dundee victoire bi, Papa Mayel?
Waaw, moom mbégte rek, moom kontaan, moom xam moom dafa am ak iman.
C'est ça.
Ndax bi ñu ñëwee toog, li ñu njëkk a wax rek, li ma njëkk a laaj mooy bi ma toogee yeewu te daal, mu ne ma: "Ndax woo nga Pakala?"
C'est ça, comme ni ma la ko waxee ci téléphone tey ci suba.
Waaw. Moom moo ma ko njëkk a wax, moom dafa ma ñëw ne ma: "Ndax woo nga Pakala?"
C'est ça.
Ñu toogaat man ak moom ak magam. Mu ne man de Pakala dinaa ko woo. Woowoon, waaw, def naa woo naa ko waaye jotaguma ko, parce que ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu. Te loolu Pakala dégg ko, man maa ngi toog mu wax ko. Kon lu nekk ci moom la, parce que imaan goog dafa nekk ci moom, mu doon nit ku am yërmande nag, nit ku am yërmande. Ndax bi ma toogaatee, li ma njëkk wax mooy bu fekkee am na sëf boo defoon, bu ko fàttee dindi.
Dindi ji ko.
Waaw. Kon kon kaw waaw, Loolu waaw, loolu du ñàkk ñu génn ko.
Il est fair Fair play.
Kon li muy wane chaque jour si biti, loolu moo nekk ci moom, mooy moom dafa boole ñëpp njaboote.
Am na solo, wane na ne yéen ñaar ñëpp ay doomam.
Ay doomam la ñu.
Forza, ma gis beneen taxawaay, beneen résistance bu waa Fass am ren ci combat Pakala Forza. Lan mooy problème bi? Li la Pakala daanoon moo tax waa Fass gépp jug àndandoo Gueule Tapée ak comme ni nga ko waxee waa Médina. Bi ñu ñëwee ci lamb ji, ku ne xam na ni Forza li mu indi lépp lamb la. Lan mooy secret bi?
Waaw, secret bi dara mooy nit ku nekk da nga koy fekk ci li mu nekk rek. Xam nañ ne man bëgg naa li may def, te bëgg naa fi ma jëm, te xam naa li ma jëm tamit, te ragaluma ci dara. Ndax ku ñuy yónni moom, fi ñu lay yónni mënoo kaa ragal. Parce que xam nga ne ki la yónni, yónni wu la nii rek na demal, yónni la di la seetaan. Waaw, kon ñoom tamit dinañ jóg ñëw bokk ci ànd ak ñun li ñuy jële ji. Waaw, loolu la.
Forza amoon gëm-gëm. Fu ñu ko talalee micro, li muy wax mooy combat bi maa ko gën a bëgg Pakala. Cette fois-ci combat bi ma ñàkk ko, leneen moo ma ko gënal.
Dëgg la.
Engagement boobu.
Parce que bor dañ koy fay. Bor dañ koy fay. Te man dama leen amaloon bor, parce que damaa dem Thiès bëreeg moom na damaa juum, te man ma gëm ne damaa juum. Kon nag confirmation la woon. Ma ñëwoon pour confirmer. Waaw, moo tax mu demee noonu.
Pakala fan la jëm ëllëg? Forza fan la jëm ëllëg?
Waaw, fi nga njëkk a wax laay commencé. Pakala fi mu jëm ëllëg mooy ko Forza daan, war ngaa bëre ku mën nga, war ngaa mën a bëre ku ne tamit. Forza daan la taxul nga yaafus. Waaw, kon nag moom tamit fi mu jëm mooy dafa bokk ci làmb, naka gars yi joxaat tamit ci combat yi, te gars yi daw bi nga koy daw ñu bàyyi ko ca jël ko. Forza fi mu jëm kenn du ko laajte, loolu faa nga kenn du ko jeex.
Kan mooy si cible?
Man aw ma cible de, supporter yi sax ñoo am cible, je pense. Ñoom ñoo ne xaw ma Waaw, kenn bëggul la gaa yi bëgg. Waaw.
Mooy kan?
Kenn bëggul. Nee nañ kenn bëggul la gaa yi bëgg.
Kenn bëggul la gaa yi bëgg.
Waaw.
Ku fi ñëpp ba.
Waaw.
Kooku la gaa yi bëgg.
Waaw, man bëgg naa ko. Man bëgg naa ko.
Lan mooy Rapport Forza ak Pape Mayel Diop?
Rapport Forza ak Pape Mayel Diop mooy papa ak doom la, ndijaay ak jarbaat la, sama xarit la nag.
Borom Dakar.
Ku ma comprendre la teg si. Waaw, mu ngoog, moom sama lépp la.
Booy wax ci moom sa yaram, sa xol day tooy.
Waaw, parce que dama xam ne nit boo laa mën a nekk ak moom da nga koy comprendre. Te xam naa ne su ma comprendre woon pour ñu nekk day jafe. Te bëgg maa dimbali moo tax mu def la tout, mu jaayante ko xeex ba ma nekk ci ay loxoom, ñëw dugg ci biir kër gi, parce que yàgg naa nekk ci loxoom, ndax fi ma dëkkoon moo ko doon fay, mu doon lu cher, fay kay ati at. Man kër la ma jëlaloon Kër ma dëkk ci man kese, une seule personne.
Mais tey nga bokk ci njaboot.
Sama kër moo ko jëloon en charge. Mu dem ba jël ma dugal ma ci biir kër gi. Mais ku la dugal sa kër ak fi àdduna tollu tey, kooku am na si yow confiance. Muy benn, ñaar, bëgg na la jàppale, muy ñett. Ñett, kaw comprendre nga la moo tax mun la defal loolu. Kon ku mel ni kooku amoo fayam.
En tant que champion, en tant que vainqueur bi nga xam ni moom moo daan ki nga xam mooy Pakala, nga war a lancer message, àdduna déglu la. Lan ngay wax président de la République digganteem ak ki nga xam ni mooy Pape Mayel?
Waaw, mu nekk jàmbaar boo ko amee, da nga koy xam-xamee ko. Te dañ ko war a ràññee nag, ndax koo xam ne boo la ko am mu jàppale la, boo ko joxul mu jàppale la. Nit koo xam ne kàddoom la am, boo ko amee da nga koy bàyyi xel. Ku gore nag da ngay sonn ci àdduna. Surtout bu la Yàlla bindee nag doo wax, sa njàmbaar rek ngay demee.
Jëf jee gën a bari wax ci.
Moom loolu moom ñëpp xam nañ ko. Moom bruit bi daal moo koy topp, mais moom bu dee moom la kenn du ko dégg. Mais moom nag ci def xaaru ci kenn. Ndax moom fu ne ànd naa fa ak moom, muy defal président fu ne nag, di ko jàppale ci gauche ak droite, di ko jàppale zaahir, di ko jàppale ci baatin, di ci nekk ay coono yu ne.
Yow sax toog naa nga ne ma man awma leader, Pape Mayel mooy sama leader. Su politique ma politique, boo bàyyee politique ma bàyyi.
Loolu lu leer la. Waaw, man moom sama papa lu mu nekk ma nekk ci. Te si ndigalam lay doxe.
Mu am nekk lu am solo. Lan la Pakala indi ci lamb ci nga gisu kerek am impression ni kii kat lii moom tiital na ma?
Moom mooy kuy tiit la day tiital. Man du ma tiit, aw ma tiitukaay. Lan mooy tiit?
Lu mu indi lu bokkul ci làmb?
Imaan bu nekkee ci yow ñu yore la ko, ñu ne ko génne, da ngay bari ay comportement yu nekk ci yow. May ñëw tamit nekkaat sama kilifa, comportement yi ma doon gis tamit moom laay gis ba léegi, muy imaan. Kon law dara du la jaaxal sa àdduna.
Forza, li nga visoon sa kanam gi lu mu doon?
Lan la?
Li nga sànni woon sa kanam gi bi ngay bëri.
Man xaw ma lan la Man dañ may jox rek may def.
Man sax dama ragal. Ma sànni micro bi honnêtement.
Man dañ may jox rek may def, xaw ma li xew sax.
Pape Mayel la wuti woon loolu. Borom Dakar mooy borom Dakar nag mooy borom
Waaw, lii mujjee ñëw, lii mujjee ñëw sama kanam moom mu njëkk ko si def moom. Waaw, moom moo ko jox moom. Loolu du lu ñu nëbb moom.
Forza, ma bàyyi la nga
Ko am sa papa, ko am sa doom moom di nga ko jàpp.
Di nga ko jàpp. Foofu daal nga ci yow.
Waaw.
Ma bàyyi la nga sant say mbokk.
Maa ngi sant waa Bargny bu baax, ndax combat bi dañ ci jàpp, macha Allah.
Ndeysaan.
Dañ ci taxaw taxawaay bu rëy. Staff bi nekk foofu de, ma leen di félicité ñoom ñëpp, ndax liggéey bi rafet na te sell na. Ndax liggéey mën na rafet te du rafet ba ci fin bi mu yàqu. Mais macha Allah, commencement bi rafet na ba ni ñu terminé. Ñu ngi ci rendre hommage yëpp. Ma leen di ñaanal Yàlla xaar leen àjjana barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais combat bi dafa bari loo xam ne moo ci nekkoon, ndax dama am sama benn maam boo xam ne bi ñuy waajal combat bi boobu mu ngi, Yàllaa ngi def mu ngi tawat, muy maam Pambay Fall Diop. Di yaay si Pape Mayel Diop. Ma dund ak moom combat bi, mu wax ma ci lu bari.
Ndeysaan.
Di tàggatoo ak man. Mais boo nekkee xale lu bari doo ko xam. Mais di nga gis rek. Ma koy rendre hommage nag combat bi yëpp, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko àjjana, te am nañ ci xel mu dal lool. Ndax nit dafa am looy bàyyi xel ci moom, surtout les derniers moments. Waaw.
Yàlla xam na ne renvoyé combat bi sax daf ma ko wax, billaay wal kitaab bi.
Ndeysaan, mag la.
Waaw.
Day gis lu bari.
Ñu koy rendre hommage nag. Di ko xaare ko àjjana.
Moom nga may victoire.
Victoire bi moom moo ko moom.
May ko Pape Mayel.
Pape Mayel moomul victoire bi de.
Maire bi moom kàddu gu mujj.
Waaw, moom victoire bi. Mais nag kii xam ne moom da nga am sa doom, nga ne sa doom moom mooy yow, yow yaay moom. Waaw, kon moom lu ñu may yaay.
Loo yor rek, loo yor rek moo ko moom.
Waaw, mu ngi noonu.
Jërëjëf.
Waaw.
Kontaan ci yow. Mbokk yi.
May woo waa Bargny ñëpp nag, di bëggee ñëpp, di wax combat bi kontaan naa ci trop. Di woo waa Medina, ndax am na benn leader bu nekk Medina, nekk Non, mu nekk APR.
Non, woote bi jeex na, ngay sant.
Waaw, dama koy sant parce que dafa jàpp ci combat bi. Daf ci jàpp jàpp bu mag, te xam naa ne jàpp bi jàppale na Forza, mais tamit xam naa ne mook Pape Mayel Diop, sama pap, ñoo bokk APR te président la ñuy liggéeyal. Muy Cheikh Ba.
Cheikh Ba.
Mu jàpp ci, macha Allah. Tey jii jàpp na si jàpp bu rëy. May sant ñëpp nag, di sant ñi xam ne jàpp nañ ci combat bi yëpp, ku lim juum. Waa Bargny nag moom aw ma seen fay quoi, dama kontaan ci ñoom quoi combat bi. Waa Medina Gueule Tapée kontaan naa ci ñoom, waa Ngor, Wakaam, Yoff kontaan naa ci ñoom, waa Ciddeem, Toor, Mbujëm, Bayax ba Kayaar kontaan naa ci ñoom, waa Yeen kontaan naa ci ñoom lool, waa Sendu, waa Minam, waa Pout, waa Tuuli, waa Ciddeem, Toor, Mbujëm, Bayax ñëpp, waa Foundiougne ñëpp, maa ngi am mbégte. Sama grand Moussa Gueye, kontaan naa trop ci yow, kontaan naa trop ci taxawaay bi aussi. May bëgg waa Bargny ñëpp rek, ku lim doom doo juum sax, mais da nga dul matale. Maa ngi bëgg ñëpp, di kontaan ci yéen, macha Allah.
Jërëjëf Forza, mu ngi noonu, moom lañ dalaloon. Fi ñu ko fekkoon nag tey muy kër papaam, suñu papa borom Dakar, ki nga xam ne boo ko séenee muy dem bu laaj luy jëmale réew mi rek kanam ci la nekk, rawatina nag président Macky Sall. Mooy kan? Suñu papa Pape Mayel Diop mi nga xam ni jëkko sëñ Cheikh Mbacke lor, bu jëf ji réyee moom la, waaye bu wax ji néewee moom la. Ñu di ko ndokkeel ci victoire doomam, waaye victoire xaritam di Forza. Waaye nag di nuyu suñu patron Gaston Mbengue, di waxaat encore une fois ni moom mooy réew mi. Moom boo ko séenee moom it muy dem bu laaj ci lu jëmale réew mi rek kanam ca la ne. Di nuyu makan, di nuyu naar mi àndal ci liggéey. Mbokk yi, di leen jox di daje ba beneen numéro. Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu.
Bombardier ngi noonu, ñëw na ba ci digg géew bi, fa la sumee tubéy ji dese ngemb li.